Waaw, jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi am mbégte teew si jotaay bu am solo bi, di remercier waa FRAPP ci opportunité bu ñu may pour ñu mën a toog waxtaanee lenn si dañu bokk muy Sénégal. Ñi ma jiitu ñëw nañ déjà ci camp sujet bi, ndax li xew tey Sénégal, wax dëgg Yàlla, képp ku am bët te mën a seetlu gis na ko, mooy am na dellu ginnaaw bu wér bi nga xam ne am na ci wàllu àq ak yelleef, am na ni ñuy foowee li ñëpp bokk te mooy institution yi. Benn nit ak ñi mu àndal jàpp na ko di ko jëfandikoo, jàppee ko jumtukaayam, au lieu mu liggéeyalee ko askan bi, mu ci régler ay comptam. Lii ñëpp seetlu nañ ko tamit ci réew mi. Li am solo te gaa yi génnee ko mooy ñi mën a comprendre ne lii Macky nekk di def yëpp tey jii, moo xam jàpp nit yi di foowee seen liberté la, moo xam tëj ay télé la, moo xam fitnaal ay homme politique la, moo xam xuuxal société civile bi la, moo xam jéem a faggaagal doole bi réseaux sociaux yi am ci jàpp ñenn ñi nga xam ne dañu fa fës, dañu fa am kàttan. Lii yëpp benn plan kese mooy base bi. Il a un plan bi nga xam ne lii muy def ay conséquences su plan boobu kese la. Li suñ ko comprendre rek, on aura vraiment bien compris la démarche aujourd'hui du président Macky Sall. Léegi gii foog naa wala Aliou Sané mu ngi wax naan dañuy jàpp nit ba pare di ut luñ koy reprocher, maanaam bañ lay jàpp sax xamuñu luñ lay toppee. Lii mën naa ko seede fii. Jàpp gi ñu mujj jàpp ñun ci weer yi ñu waas ñu weesu, DIC moo ñu convoqué, convocation bu hasardeuse. Ñu dem DIC, bañ ñëwee toog, question yi lieutenant bi ma doon auditionné joxuma man ay question. Dafa doon toog jox ma question, ma jox ko sama tontu, mu ne ma même ma dem jëli benn question. Mu génn bureau bi, yéeg dem woote, jëlaat benn question, ñëw jox ma question bi, ma ree tontu ko question bi, pour dire que on m'a questionné au-delà de la police. Et loolu moo extraordinaire. Et ni ñu formuler question yi, un vrai magistrat moo doon joxe question yi, le commissaire joxe woon question yi. Et lii c'est dommage ñu dem ba egg niveau bi nga xam ne lépp lu amoon solo ñu bokk ko, muy police, muy tribunal, lépp ñu ko mujjee ñàkkal solo ci biir réew mi. Mënuma ñàkk ñëw ci ki nga xam ne tey sax moo ñu dajale, muy Hannibal. Waaye pour ñëpp sax déjà, man tam moo ko woowee Hannibal, dama koy woowee Anila. Anila mooy sama jëwriñ fële ca Canada, ndax Hannibal baat bi phénicien la buy tekki ki nga xam ne dafa am teraanga yàlla bu ñuy wax Baal. C'était un dieu phénicien. Man nag Anila laa koy woowee ndax nit ku baax la. Pour ma fàttali Sénégal, cagnotte bee ñu mujjee woon def jamono imam Alioune Badara Ndao mu feebaree, ñu amoon yéene ak xalaatu génnee ko Sénégal faj ko. Kii dajale ñu fay tey muy Hannibal moo taxawaloon cagnotte boobu, moo sonnoon pour ñu dajale xaalis jéem a yóbbu imam Alioune Badara Ndao faj ko. Mu jaral ko mu bàyyi liggéeyam. Bés boobu jour ouvrable la woon, dafa bàyyi liggéeyam pour mën a toppatoo cagnotte bi, ndax cagnotte bi ça lui prend du temps ak ay coordination. C'est juste montrer rek ban nit la ñuy waxtaanee tey, ci générosité am, ci attention am ak ci bëgg taxawu doomu aadama. Taxaw boobu mu taxaw imam Alioune Badara Ndao lu fort la, li nga xam ne waa kër imam duñu dañ di ko ñaanal ba tey jii. Kooku la Macky Sall jàpp tey, kooku la ñu jàpp ci benn ci am ci sans preuve, di ut ay preuve ba bés bu ñu ko jàppee biir police, ñu ngi ut ba tey ay preuve di ut la ñu ko war a toppee. May ñaax nag, ndax wax dëgg Yàlla l'essentiel a été dit, mais man damay ñaax nitu diine yi fii ci réew mi, ñi nga xam ne ñu ngi tënku ci diine, surtout diine l'islam nga xam ne moom laa gën a xam. Dafa am leen li xam ne bu ñu fa tolloo, diine moo ñuy interpeller ñun. Chaque fois ma fàttali ne diine l'islam diine bu révolutionnaire la. Ñun dañoo gëm l'islam est une révolution permanente. Chaque instant elle a des défis qui l'interpellent, elle a des réponses claires yi nga xam moom la koy jox moom. Yonent bi saa dafa am lu mu jàngaloon jullit yi. Dafa ne woon képp ci yéen ku gis li nga xam ne du yoon, na jóg jéem ko soppi, na ko def ci loxoom, maanaam na jëf pour que ça change. Su jëfee changé wul, na ci wax pour mu soppeeku. Bu jëfee ba pare wax soppeekuwul, nen na ko mettit lu xam ne loolu mooy le plus mooy moindre degré ci biir iman. Kon jullit bi toogloowuñu ko.
Ñu bëree ngi wax naan jullit dafa war a toog, daa war a waruñu xeex, waruñu marche. Jullit, islam toogloowu ko. Islam daf ko jëfloo, daf ko xeexloo ci lépp luy dëgg. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak mboolem yonent yi, benn xeex la ñu porté woon ñoom ñëpp, mooy fexe ba ñu wax taamuruna bil maaruf wa tanhawna anil munkar, maanaam fexe digle ak jàngale le convenable, waaye tamit blâmer et condamner, maanaam li nga xam ne du yoon. Lii mooy la mission de tous les prophètes, lii mooy la mission de mbooleemi kilifa diine nekk Sénégal. Des fois damay dégg gars yi nag kilifa diine yi wax, kilifa diine yi soxlawul ñuy wax, Yàlla wax na lépp ba pare. Xaar ñu leen pour ñu wax. Yàlla wax na lépp te yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo jàngale lii Yàlla bëgg, lii la seen maam yi nekkoon. Donc ñoom ñi wax ak ñàkk wax, ñun ñu ngi déglu seen maam yi te gis nañ résistance bi doon def ci biir réew mi. May gis te jamono bii ba ci démb ay ustaas yi ma doon wax ne ma non, marche ñun du yoon, war ñu dem marche. La fa la ngeen teg war ñu dem marche? Ma non, ñaari mbir moo tax ñun bu ñu dem marche. Déjà un, nguur Yàllaa koy joxe, kon Yàlla ku mu jox nguur ñu war ñu koo xeex ndax Yàllaa koy joxe. Man leen macha Allah, li ngeen wax dëgg la, waaye Yàlla biy joxe nguur moo ñu xeexloo injustice. Fàttalikul ni Firawna, Yàlla moo ko jox nguur, waaye Yàlla moo wax Moussa ne ko izhab ila Firawna innahu taxa, demal si Firawna mi nga réglal ma ko ndax il commence à semer le bordel sur terre. Donc Yàlla dafa mës a jox ndigal ñëpp ñi nga xam ne ñoo nekk si jamono ne leen xeex leen l'injustice ak tooñ ak ñaawteef, ndax mën na andi musiba ci kaw suuf. Bu li fàttali Yàlla ba muy andi nit si biir suuf sax, malaaka yi dañoo instruction ne ko xanaa da nga bëgg yóbbu ci kaw suuf ku koy yàq, ku fay xeex, ku fay tuur deret. Yàlla leen xam naa loo leen xam. Donc kon argument bi wax ne Yàllaay joxe nguur, kenn warul xeex kuy am nguur, dama ne argument boobu teguwul ci dara. Kuy woote kilifa diine waru koo wax. Wax dëgg Yàlla, may fàttali ne mbooleem yonent yi, mbooleem nit yu baax yi, jamono bu mu mënti doon nag, amu ci kenn ku mës a wan ginnaaw askanam fareek ay buur. Musul am ci jamono, mësta am. Ba suñu mag yu baax yi fi nekkoon, ñoom Cheikh Omar Foutiyou, ñoom Cheikh Amadou Bamba, amul, musul am ci jamono. Ñaareelu fausse allégation bi nga xam ne ñu ngi koy wax mooy que ñoom ñii naan nitu diine dañuy condamné nit yi dem si ay marche, ne marche yi fi xale la, war ñu dem ci marche. May fàttaliwaat encore ne première marche histoire de l'humanité, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo ko def. Ba ñu toogee Daarul Arqam ibn Abil Arqam di làqatu, boobu diine bi nekk une minorité ci biir Quraysh. Dem nañ ba jamono bi nga xam ne mat nañu 40 nit ci Umar ibn Khattab ba mu ñëwee dugg ci biir islam. Umar ibn Khattab laajte yonent bi sallallahu alayhi wasallam: ñun ñoo nekk ci dëgg wala waa Màkka ñoo nekk ci dëgg? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko ñun ñoo nekk ci dëgg. Mu ne ko ñun amuñu droit làqatu, dañoo war a génn kon manifester suñu ngëm-ngëm. Lii mooy première marche histoire bi nga xam ne jóge nañ Daarul Arqam di dem Kaaba ga, ñoom ñëpp àndandoo ñuy zikkar, di naan Yàlla kenn la, di wax laa ilaha illallah, di naan allahu wahidun. Ñu siy sànni xeer ay saaba, di ci toj ay kanam. Ñoom Abdullah ibn Mas'ud ak ñu bëri gaañu si, ñuy protéger Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu nekkoon seen digg. Yéeféer yi jël ay xeer leen dóor ba di egg Màkk. Donc kon ñii taxaw tamit sous le sceau de la religion di wax ne marche daganul wala marche amul, da ngeen juum. Man jàpp naa ne sax du ñàkk, du mauvaise foi, mais ñàkk xam la. Marche, wax dëgg Yàlla, islam mësta nekk diine bu toog bàyyeeku. Islam diine révolution la, diine résistance la, diine xeex la, diine rétablir l'ordre de Dieu sur terre la, diine la bi nga xam ne mënul ànd ak ay compromission wala tappale. Donc lii wax dëgg Yàlla lu baaxoon la ñu fàttali ko mbokk yi, te di leen woo nag ci marche bi nga xam ne mu ngi am le 15 bi nga xam ne ñu ngi ko amal. Le prétexte nit dof la, waaye ñoom ñëpp ñuy jàpp les prévenus politiques. Man du leen sax wax détenu, ndax defuñu dara te kenn attewu leen. Ñi ils sont séquestrés abusivement, illégalement, arbitrairement. Maanaam lii dafa xeeblu, lu xeebu la ci Sénégal ñu toll fii tey jii aujourd'hui ci 2023. May fàttali ne dëkk yu am solo yoo xam ne ñoom ñu ngi wax waxu démocratie, ñoom dëkk yooyu ñoom ñu ngi toog aujourd'hui am sax ay loi sur les lanceurs d'alerte. La République essaie de protéger ceux ñi nga xam ne ñu ngi xeex di sonn pour joxe de la bonne information sans contrepartie, pour yëgal opinion afin de préserver l'intérêt général. Maanaam loi bi ñu wax la loi sur les lanceurs d'alerte, dans tous les pays yi woowee démocratie dafa am. Fi Sénégal, képp ku lancer alerte wala ngay fësal wala feeñal li nga xam ne ñoom ñu ngi koy nëbb, ñoom saay-saay yi, jàpp nañ la, tëj la. Ñoom Boubacar, ñëpp, ñoom Guy Marius, ñun ñii ñëpp dañuy wax diffusion de fausses nouvelles, tappale, sosal la, jàpp la, tëj la. Donc kon wax dëgg Yàlla, Sénégal fi mu toll aujourd'hui dafa nekk ci benn selebe yoon bi nga xam ne fii lay jaaree jag ba faw wala mu jaaree fi ndërmeelu ba faw. Di nag taxawaay la laaj. Taxawaay boobu nag dañ ci war a jiital suñu borom, xool suñu aqulaay taala, xool ban Sénégal la ñu bëgg jox suñu ay doom ak suñu ay sët.
Ndax Sénégalu des personnes couchées, ay personnes yi nga xam ne mosuñoo xeex pour dëgg, dañoo bàyyeekoon toppatoo seen bopp. Ndax ñun ñuy toog fi yëpp, on peut le faire. Wax dëgg Yàlla, moo nañ toog ne dañuy toppatoo suñu bopp ak suñu famille. Am nañu liggéey, am nañu ay njaboot. Gars yi gënuñu tab jamono, gënuñu occupé. On a des choses à faire, waaye dañoo xam ne jamono bu ne am na wareef bu ñu war. Yàlla am na lu ñu teg. Même sa sam jàngale woon na sax ne man lam yaxtam bi amril muslimina falaysa minhum. Képp ki nga xam ne mbiri sa mbokk yi ñi gëm ñi, muy jullit ñi, muy musulman di chrétien, seen ay problème bu la interpellé wul, c'est parce que bokkoo si ñu gëm ñi. Donc ñun nag bëgguñu ñàkk bokk si ñu gëm, dañoo bëgg taxaw di xeex pour dëgg, ndax Yàlla mooy dëgg, Yàlla mooy alxaq. Donc munoo ñàkk xeexal dëgg, te dëgg nag mënul nekk ñaar. Am na fu ñuy toll ci biir dëkk, il faut kenn ku nekk affirmer sa situation et sa position. Ñun nag on comprend, am na fi ñu bëri jamono bi tey, ils sont très mal à l'aise pour mën a farak askan bi, ndax dañoo bokk si ñu complot wor askan wi, ndax dafa am ay jouissance ak ay privilèges yoo xam ne képp ku ci état dugal, wax dëgg Yàlla, mënutoo jéem a xool nu ñu war discuter waatee le système, ndax tu profites du système instant boobu. Quelqu'un nag bi xam ne dafa toog di njoowaanu ci benn garab, képp kuy wax waxi dagg branche wala dagg xob ci garab boobu, dafay jug xeex, ndax instinct de survie mooy njëkk wax. Ñun kan nañ comprendre te ngantal ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi jéem a xool nu ñu préserver ce système mafieux qui nous tient en otage depuis des décennies. Waaye système bii nii, képp ku ràññee tuuti, xaw a am xel mu sell di xool, war nga xam ne système bi mu ngi waaj a jeex, mu ngi ci ay dernière heure. Aujourd'hui, képp ku ràññee te am tuuti xel war na comprendre ne mbir mi du question wu Pastef, du question FRAPP, du question wu société civile wala question diw wala ba sàmba. Lii révolution la bi nga xam ne Yàlla moo ko tabbil ci xolu jaam yi, ñu koy doxee, ñëpp di yëgandoo même chose te concerté wuñu. Révolution bi ala kulli xaal day sotti. Coow nag mooy buñ ko encadré wul, ñëpp taxawandoo, àndandoo, diisoo ci, day mujj nekk benn révolte kese. Te ñun soxlawuñu révolte, on a besoin d'une révolution constructive, révolution bi nga xam ne suñu bëgg-bëgg mooy elle doit être pacifique, ndax ñun jàmm moo ñu gënal lu ne. Diine bu ñu bokk sax, diine jàmm la woote. Suñu nuyoo sax asalaamaaleykum la, mooy na jàmm nekk ci yéen. Kon ñun jàmm ñoo ko bëgg, ñoo ko gën a bëgg ku ne. Waaye nag ku ñuy jaay ay, ñun ñoo la war a gën a bëgg ay tamit. Ñun suñu mbir jàmm la, waaye ay la tamit. Donc aujourd'hui nañu xalaataat révolution bi, nañu xool sur les questions yu am solo. Et foofu laay rejoindre gii ak initiative mu am ak ñoom Aliou Sané. Aujourd'hui urgence la, waruñu nangu Macky di ñu tardel ci ay détails yi nga xam ne daf ñu bëgg occuper chaque fois, libérer diw, libérer diw, libérer diw. C'est vrai que agenda la bi xam ne ñu ko ignorer, on doit s'inscrire dans cet agenda là pour exiger libération du ñuy tooñ. Waaye coow li mooy y a des choses extraordinaires yoo xam ne maanaam 2024 bi ñu jëm, ñun lan lañ ci bëgg? Ñun xam nañu Macky Sall du bokk, man loolu werantewuñu ko, amuñ ci sikk sàkk. On n'a pas besoin Macky Sall pour leeral position, on n'a pas besoin, la constitution est déjà claire te ñëpp jàng nañ ko. Donc débat sax di xaar ay Macky na wax ak Macky, soxlawuñu mu wax. Macky nag gaaw te jóge fi, te dañ koy atte, dañ koy atte, ndax mënoo def n'importe quoi dans ce pays pare kenn loo atte. Chaque fois ma fàttali ne aujourd'hui fi ñu toll nii en Guinée, le procès du 28 septembre mu ngi daw. On a convoqué ñëpp ñuy kilifa Guinée yi. Président bi lañ tàmbalee, muy Moussa Dadis Camara, dañ ko dem fekk ba Burkina jàpp ko. Ki doon gérer gendarmerie, Moussa Thiebro Camara, mu ngi ci biir kaso bi. Ñi doon gérer l'armée, ñoom colonel Pivi, ñoom colonel Kalonzo, ñii ñëpp ñu ngi ci biir procès bi leen di atte. Ba ci ministre yi, dañ leen jàppale di leen atte. Ñoom Toumba nga xam ne mooy waa Sénégal, Toumba waa Sénégal yëpp koy supporté, ñu ngi koy atte. Donc 28 septembre bi, pourtant ñii yoruñu woon arme dem ci stade bi tirer ay Guinéens, waaye ñoom ñooy responsable service su état bi nga xam ne ñoo commandité massacre bi am en Guinée. Ñiy diriger aujourd'hui Sénégal, moo xam la gendarmerie la, moo xam la police la, ñii ñëpp nañ comprendre ni ils sont aussi responsables nag de tous ces tueries yi nga xam ne ñu ngi am ci biir Sénégal, et que dañ leen di atte ñoom ñëpp nag. Du ñu atte Macky bàyyi leen. Ki gère gendarmerie, ki gère police, ñëpp ñu rey seen loxo takk, incha Allah. Wallahi loolu défi la, loolu suñu engagement la. Ils vont rendre compte ñoom ñëpp, nañ ko xam mu leer nañ. Ñuy lancer nag un appel, wala boog un double appel, walaay peut-être daanelee appel déjà aux religieux ak ñëpp ñi nga xam ne neen dañuy dund diine, diine mu leen tënk. C'est vrai que ñaari kese moo mën a nekk ci wàllu diine: soit da ngaa ilif sa diine wala sa diine ilif la. Ñaari kese mën nekk, amul ñetteel. Ku diineem ilif nag, diine moo koy wax muy def, moo koy tere muy bàyyi. Ñun diine moo ñu sant, obligé ñu pour ñu taxaw temm aar li nga xam ne mooy dëggu Yàlla bi.
Ba pare aar ñi nga xam ne ñooy askan wi, ndax sax dafa waxoon ne ki gën ci yéen moo ki ëpp njëriñ ci askan wi. Kuy liggéeyal askan bi, koo koy sang bi ci askan bi. Dafa am ay références prophétiques yu wax xaddis yu bëree bëri yoo xam ne dafa ñaax jullit bi pour mu bañ a toog ci coin jàpp ñàmburam. Le musulman ne peut pas être neutre dans une situation bi nga xam ne kawoo mën na ci am, fitna mën na see judd, ndax al fitna naima sa sam ne woon na fitna mu ngi nelaw, Yàlla yee na koy ku koy, Yàlla rëbb na koy yee. Te dans le cas d'espèce fii au Sénégal, kenn mooy yee fitna bi, mu tudd Macky. Macky Sall kese ak ay nitam ñooy yee fitna aujourd'hui. Macky nag, Abbas wax na ko léegi, man dama gis ne li mu ragal lay defaate. Macky moom kenn umpalewul ragal gi mu ragal kaso. Macky toog na sax sukk jooy ne moom dugg kaso dee moo ko gënal, ba sëñ bi wooteel ko, ñaanal ko Ablaye Wade, ñi baal ko bañ ko dugal kaso. Ablaye Wade nangu koo baal ne du ko yóbbu kaso, waaye comme que ay kayitam Ablaye daf ko téye woon, sëñ bi ne ko kon demal nga jëli sa ay kayit su suba. Mu ne ko Ablaye saay saay su ma demee daf may jàpp. Moom gëmul woon sax ba tey ne ko Ablaye da koy bàyyi. Donc quand nag, et lii ça interpelle les Sénégalais, quand on donne ce pays à des gens yi xam ne man laay woowee les parvenus, des gens yi xam ne sans scrupule, sans aucune valeur, ay nit yi xam ne les moins capables, les plus incapables, les plus indignes, bu leen joxee dëkk, lii kese moom a nekk résultat bi. Dañuy foowee lu ñëpp bokk, di jéem a toroxal gor yi, di jéem a sonnal nit ñu baax ñi, ndax ay baadoola lañu. Ñun ñoo def erreur jox réew mi ay baadoola, muy Macky ak ñu mu àndal. Lii nag jàpp naa ni du ñu war a corriger la ci at yi ñu jëm, ndax déwén élection la. Nañ xalaat bu baax a baax ni ñu war a organiser réew mi ak ban réew la ñu bëgg à partir de 2024. Ñaareel message bi, message bi nga xam ne pour force de défense sécurité yi la, leen yëgal ne leen kàttan bi ñu jox, bi ñu leen jox ñoom, muy pouvoir bi nga xam ne ñu leen ko jox pour ñu sàmm ñu, aar ñu, ñu jox leen ay gànnaay ñu téye ko. Gànnaay yooyu suñu ay dërëm la jar. Arab dafay wax naan desewul dara ci baadoo la ku jël sa alal ba pare la toroxal sa propre alal. Suñu bëggee toroxal sax, demal jël sa alal boobu ko toroxal ñu si. Waaye gànnaay yi ñun ñoo ko jënd, arme yeeg oto yi ñun ñoo ko moom. Bu leen ko joxee, dénk leen ko ne leen aar leen ñu te ngeen sàmm ñu, war ñoo xam ni waruñu topp décision bu injuste, waruñu topp ordre bu manifestement illégal. Ordre yu bëri leen di jox, ordre yooyu ordre yu jubul. Ndax tey rek maa ngi koy waxtaan ak sama benn xarit léegi ci ministre de l'intérieur, muy Antoine Diome. Dafa wax bu doy waar. Suñ demee ba réew bi nga xam ne un ministre dafay génn di wax naan moom tamit pare na pour bind na testament am, moom tamit pare na pour dee, nga xam ni kon y a problème. Lii amateurisme dëgg la wala ñàkk jom kese la. Maanaam lu yéeme la, ki nga xam ne la jox jumtukaay bi nga xam ne yow yaa war a dalal les parties prenantes. Dans un pays sérieux sax, loolu ñuy wax des ministères de souveraineté, duñ ko jox n'importe qui, ndax warul waxee n'importe comment, ndax moom moo war a apaiser le jeu, moo war a dalal les parties ba kenn ku nekk gis ni kii tëdd njaaxanaay ñëpp la fi nekkee. Ministère de la justice, ministère des affaires étrangères, ay ministère de l'intérieur, ñi ñëpp como waru koo téye di ko diriger, maanaam xale waru koo yor, xale attanu ko. Macky nag dafa delloo ginnaaw bu baax a baax Sénégal. Wax dëgg Yàlla, man su may xool tey Sénégal, damay am tiis, damay am tiis ci yenn qualité dirigeant ñu ñuy diriger. Et ça nous interpelle ñun ñëpp nag, ndax Borom bi subhanahu wa taala dafa wax ci Alxuraan ne askan wu ne ñi muy yelloo kese laay di jox ci njiit. Ñun ñoo waxaat suñu bopp ba tax ñu am njiit de cette trempe là, njiit yi nga xam ne njiit yu ñàkk solo nii. Ñun ñoo taxawal fi ñu war a taxaw dëgg-dëgg. Donc maa ngi ñaax askan yi, wax dëgg Yàlla, ci lépp luy mobilisation nañ koy topp. Mobilisation benn nit buñ ko xeeb, kenn ku nekk bu mu jàpp ni man mi su ma demul amul solo, nit yi dem nañ. Lii kenn ku nekk daf ko war a def mbiru boppam, jaamu Yàlla la. Kenn ku nekk ci génn participer ci xeex pour injustice jeex, ndax xeex injustice kese doy na jaamu Yàlla. Toujours yonent bi sax dafa doon fàttali ne xilf bu ñuy wax xilful fudul, te muy pacte bu gën a am solo bu yonent bi sax defoon ci jamonoom. Yonent bi sax, pacte boobu fekk na Yàlla yónneegu ko, il avait la trentaine, le message prophétique wàccagul woon, waaye gis na ni Màkk dafa amoon insécurité ak injustice. Ay ndaw ci biir Màkk tase toog waxtaan: ñun kat ni ñuy opprimer les étrangers, ni ñuy opprimer ñi nga xam ne ay esclaves lañu, ak agression bi fi am, ak siif bu ñuy siif jigéen ñi, ñun war nañ def benn comité bi nga xam ne dañoo war a veiller sur la cité sainte, ndax lii waru fee am. Et ça sam il faisait partie de cette initiative là. Ñoom ñu toog nekk ay jeunes ak ay ndaw ak ay mag yuy àndandoo di sàmm Màkk. Boobu Yàlla yónneegul yonent bi sasam, kenn xamagul sax prophète la.
Yéen sa sama wax na ci ginnaaw dundam ba mu demee ba jëm mag, ba Yàlla yónni ko ba mu nekk Médine, dana wax ne kat ah, man expérience bi ma gën a marqué, bi ma gën a neex, mooy Hilful Fudul bi ñu defoon ñun, ndax on avait travaillé à sécuriser les gens, on travaillait pour le bien-être de chaque personne. Mooy loolu expérience bi nga xam ne si c'était à refaire tey, je vais le refaire. Donc yéen sa sam jox lañu ko exemple, nañu sonn pour ñeneen ñi. Nit ku nekkoon nga xam ni sa bopp ak sa morom kenn la. Arab dafay wax naan nit ki fileeg eggagoo ci sooy woo sa mbokk ne ko ee man ne ko bëgg bëgganteegu leen. Jullit bi dafa war a bëgg mboqam, dafa war a jug xeex pour mboqam. Waruñu taxaw di xeex kese parce que sama mbokk lañ jàpp. Sénégal aujourd'hui dañu commencé familiariser ay combat. Da gis ki nga xam ne journaliste lañ jàpp, journaliste yi génn pour taxaw ko. Su journaliste boobu suñ ko bàyyee, journaliste yi demaat toogaat jàpp seen ñàmbur. Les mêmes combats continuent. Li ñu jàppee journaliste boobu, am na ñeneen ñu doon journaliste yi doon xeex ci combat boobu. Il nous faut fédérer ses forces, incha Allah, pour mën a arriver à bout de ce tyran là qu'on nomme Macky Sall. Chaque fois man leen moo raw corona, moo gën a yées sida. Ku ñu war a xeex la, xeex ko farata la. Donc lii maa ngi ciy woo ñëpp ñi nga xam ne ay ustaas ñu ko ay may, dañu taxaw temm pour yeewi dëkk bi, ndax dëkk bi daf ñu soxla tey la ñu gën a soxla. Donc maa ngi jégalu ci kàddu yi, yéen ñëpp, di nuyu ñëpp fi nekkoon. Waaw, salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Aywa.
Ma ñëw.